Xamal ko jataay bii nga xam ne moom la ñu am, yëgal ko ne ndawam yu baax yi nga xam ne ñoo gore te ànd ak moom te mu digaloon leen teew nañ ci jataay bi. Sëriñ Assane a ngi nii teew moom sëriñ Modou Moussa Fall, sëriñ El Hadj Fall a ngi nii teew moom maam Ali Fall Mbawar, sëriñ Mourtala mi ngi teew moom sëriñ Abdou Sakkoor, sëriñ Bada mi ngi nii teew moom maam Dame Saliou, sëriñ Abdou Lahad, sëriñ Abdou Lahad a ngi nii teew mu sëriñ Modou Maam Daaru Xafoor, sëriñ Maam Cheikh mi ngi nii teew moom sëriñ Assane Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, sëriñ Assane Fall a ngi nii teew moom sëriñ Amdi Nogay moom sëriñ Assane moom maam Cheikh Fall, sëriñ Modou ngi nii teew teewal mboolem sëti maam Cheikh Fall di daayira Jazbul Murid mu jiite ko nekk sa bopp. Sëriñ Falloo ngi nii, sëriñ Amdee ngi nii, sëriñ Cheikh Fall taw sëriñ bi ngi fi. Yaakaar naa su ma juumul bu ma limoon kenn rek doy na sëkk. Sëriñ maam Cheikh Fall mi nga xam ne moo wàcce kàddoom léegi di maam Cheikhum Baye Ndam, waaye mu teew feet ki nga xam ne moom la sëriñ bi teg ci sunu kanam muy sunu jëwriñ di sëriñ Fallou Fall moom sëriñ Mbacke Fall moom sëriñ Modou Mbenda. Fi la yendu ndax di xaar jataay bii. Sëriñ bi yëg na lépp, rafetlu na ko bu baax a baax. Bokki taalibe yi teew yépp, li tax nu teew jataay bi rek ko waral. Jataay bi nag sabab bi wax nañ ko léegi, waaye bala nu see àgg, sëriñ Assane maa ngi jottali nuyoo sëriñ bi ak i cantam ak i ngërëmam. Dama doon xalaat léegi nu àgg fa, waaye waxtu fàttu dafa jot. Waaye nee na mi ngi leen di nuyu, nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm. Yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw ci jataay bii nga xam ne yéen a ko sabab, danoo amoon yéene ngeen àgg fi moom. Yëgal naa ko ko, waaye waxtu wii moo doy waar ba du waxtu woo xam ne mënees na ko. Waaye nee na mi ngi leen di sant te rafetlu na seen teewaay ak seen i jéego. Te xam nañ ni yoon yemul ci benn, suñu dellu see incha allah yàlla mën naa def lu mel noonu am. Kàddu yi ñuy jottali nag te di ko jottali ciw turam, ndax man damaa yor kàddu goo xam ne sëñu maa wax sama xelum bopp wala sama xalaatu bopp. Baatu sëriñ bi laa yor, lépp luñ ma def loo damay laaj ndigal. Bu ma si amee ndigal, lañ ma digal fa laay, fañ ma tàmbali loolu laay tàmbalee, fañ ma yem loolu laay yem. Lii di bëggug sëriñ bi si liggéey bii nga xam ne moo nu fi dajale, lenn lu si nekk jéego bu ma si yëkkati rek dama saa am ndigal lu wér cëng, te ku ko saytu boo demee da nga xam ne lii ma siy wax yokkuma ko wàññiwuma ko. Ndigal li sëriñ maam Cheikh li mu si fàttali yaakaar naa doy na sëkk. Sëriñ Bada mii waxtu wu ne mu di ko fàttali. Dama wax ne ñaari mbir rek moo fi nekk, mooy taalibe boo xam ne dafa nekk ci diggante ndigalul sëriñam, nga xam ne ndigal loola moo ko fi indi te moo ko fi bàyyi, ak xaj na ñenn ñoo xam ne jombul ni danoo jóg taxaw ngir ndigal loolee bañ a am. Bu fekkee ni da ngay tànn yow mi di taalibe te yaakaar loolu sëriñ bi, yaakaar naa li la sëriñ bi digal ngay tànn. La ma waxoon bërki démb ne leen njabootu Cheikh Fall gii di sàmm warma yi, tëbu nu tëb tàbbi si warma yi di ko sàmm. Yàgg nañ fi ak njabootu Sëñ Tuubaa gi, yàgg nañ fi ak murit yi, kenn mësu leen a dégg nu soññi kenn lu dul ni liñ leen digal bu dee liggéey la, bu dee joxe la, si loolu rekk la ñuy sax, waaye nekkul di soññ kenn wala di seetlu taalibe kenn wala doxalinu kenn. Waaye ba nu àggee si ki nga xam ne mooy Sëñ Tuubaa te yaakaar loolu moom yëkkati kàddoom ñëpp di dégg, mu ni war ma ji teg naa ko si loxol njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, nu sàmmal ko Sëñ Tuubaa dëkkam bi ak njabootam gii, jël ay jumtuwaay jox nu, jox njabootu Cheikh Ibra Fall gi, wax leen ni mu ko bëggee. Su boobaa jàpp naa ne kenn ku ne ku di murit te yaakaar Sëñ Tuubaa te xam dara si yoon murit, war ngaa xam ne waxtu wu ñu noppee jëfe loolee mooy nun li nu diggee ak sëriñ bi ñun wàcc nañ ko, doonatuñ dara ci kanamu sëriñ bi. Ndax ndigal Nun moo nu booleeg sëriñ bi. Am na ku ma dégg léegi mu di ko wax, julli wunu wóorunu, moo ne kenn dàqunoo julli, kenn dàqunoo woor, kenn dàqunoo jàng. Waaye danoo jaayanteeg sëriñ bi jaayante goo xam ne gii la dox suñu digganteeg julli ak woor, ku xool gis ko, ku làmb daj ko si yoonu kër Sëriñ Tuubaa yi. Benn baat képp di baat bi nu tënk muy baatub ndigal. Cheikh Fall day bu nu fi batale woon julli, kon ngeen xam ne kenn dàqunoo julli. Bu nu fi bàyyiloon woor wala xeetu jaamu yàlla bu ne, nu xam ne kenn dàqunoo jaamu yàlla. Waaye lim nu fi bàyyil buy ndono mooy bëgg Sëñ Tuubaa ak liggéeyal ko te yàlla tax. Noonu nag foofa rekk lañ ne, mooy jël suñu lépp jox ko Sëñ Tuubaa. Kenn ku ne si nun it ku di murit wala nga di ko tuddoo, jëfinu Cheikh Rafal joojee moom nga roy bañ du la tuddee ab murit. Bu dee da ngay jullee ko woor it, yaa ngi jël sa bopp jébbal ko Sëñ Tuubaa, wax ko ne ko loo ma digal ma def ko, loo ma tere ma bàyyi. Kon ndigal mooy li nga xam ne moo tënk ab murit. Ndigal loolu yi nag du caagintug ni dañuy seet ndigal lu neex wala ndigal lu naqari. Ndigal moom ndigal képp la. Waxtu wu ñëwee dafa war a egsi doon bànneex ci yow, ndax mooy baat bi la tënk. Loolee mooy sababu keroog ban nu ko digalee, sëriñ bi woo njabootu Cheikh Rafal gépp nu daje fii, mu jottali leen digal li, ne leen damaa bëgg ngeen taxaw si ni ko Cheikh Modou Mountakha bëggee. Boobaak léegi tegguwuñ suñ tànk, waxtu wu ne ñu ngi si loolee. Lanu lay indi la mën a indi jàmmaarloo mooy nu jóg dajeeg ñoo xam ne ndigal li ñoom kat dafay mel ne lanu la sëriñ bi digle, ñoom danoo jox jëm si lu juuyoo ak loolee. Loolu nag xañ na du génnewut kenn si yoon wi, xañ na sax du ak mbon, xañ na sax du lenn luñ mën a tëdd tudd di ko joxoñ, ndax doomu aadama mooy ki matadi. Sëriñ Saliou daana wax ne ñàkk a mënal suñu bopp rek moo nu indi si Sëñ Tuubaa. Matadi gi ne si nun moo tax nu wékku si kaw Sëñ Tuubaa, yaakaar ko, lépp lu des si nun mu mottalil nu ko. Loolee moo nu booleeg Sëriñ Tuubaa, moo tax nu doon ay taalibe. Loolaa waral soññente bi nga xamante ni saa su ne di baatub ndigal, nga xam ne sëriñ bi dañuy wax ne li ko jigul moom mi fi nekkal Sëñ Tuubaa mooy war a digle te diglewul. Waaye ki nga xam ne jëfe ndigal moo ko war, moom it li ko jigul mooy ñàkk a dégg ndigal te ñàkk koo jëfe. Li tax sëriñ bi waxtu wu ne muy digle di feddali ndigal li di ko soññi saa su ne mooy xam gi mu xam ne ay doomi aadama lañ, melow doomu aadama lañ yor, danoo nekk léeg-léeg di def li tubaab di wax passionné, wala ñuy jékki-jékki ba yàgg am luy génn si nun loo xam ne xañ na mën na noo soril tuuti, waaye yàllante bu loola dikkee am ki nekk sunu wet ki nu war a digal daal di yëkkati kàddoom si saa si, delloo si nu, teg nu si yoon bi nga xam ne si yoon woowu rek lañ war a jaar, ndax yoon wekk moo nu jariñ. Loolu moo tax ndigal, baatu ndigal am solo. Moo tax ki jooyoo ak ndigal, ki deful li sëriñ bi digle, noonu duñu wax ni daa weddi sëriñ bi, duñu wax ni daa lankal sëriñ bi, dañuy wax ni xañ na daa juyoo ak ndigal. Baat boobu la ñuy employé ñun. Ki juyoo ak ndigal nag la mu yittewoo mooy ñu joyanti ko, tegaat ko si yoon woowee nga xam ne mooy yoonu ndigal. Yàllante nag mu doon koo xam ne moom it suñ ko joyantee dana daal di am ndimbalul xam si saa si ni moom kat li ko war mooy tege si yoon wii. Loolu lii moo nu dal, mooy sababu jataay bii si ni nga xam ne noonu laa ko jàngate. Démb jot naa si yéen ñu baree bari, bokk na si yéen ñu toog fii si jataay bi. Ba ngeen bañ jotantee téléphone it la ngeen ma xamal mooy nun de ay taalibe lañ, yaakaaroon lu dul Sëriñ Tuubaa, te xam nañ ne ndigal lii Cheikh Modou Mountakha joxe daa tudd Cheikh Rafal, waaye ku yaakaar Sëñ Tuubaa rek yaa ngi si wurumu maam Cheikh Ibrahima Fall, ab taalibe nga. Wax ne nun it fas nu yéenee doon lu dul ay taalibe Sëñ Tuubaa. Kon li Sëñ Tuubaa bëgg nun danoo fas yéene ànd ak yéen si li Sëñ Tuubaa bëgg si dëkk bii. Kon lii fi amoon dafay doon loo xam ne bu ñu wax exception ñu ne exception la, wala lu fi tàbbi la, lu fi war woon a tàbbi. Loolu nag saa su ne dinay am léegi-léegi saytaane di jóg di dugg foo xam ne fii foofee xëju fa, waaye du nu ay noon, du nu ay adversaire, du nu ñoo xam ne dañuy jongante wala dañuy séq loo xam ne danoo war di xuloo ko xeex ak rayante, déedéet. Baay Faal yi ba leen sëriñ bi jox ndigal li, ñëpp dégg nañ li sëriñ bi wax, mooy nanu maslaa, nanu laabirante, nanu dimbalante ci aw yiw ak lu baax. Loola mooy li nu jiital ci sunu dox. Ku nu fréquenté wala ngay ñëw ci jataay yi wala ngay ànd ak mbooloo mi, xam ne loolu dañu ñu ci mukk di ko def. Waxtu wu nu déggee ab yëngutu rek, nanu xam ne dafa am ñenn ñoo xam ne danoo dajeek ñoom ñu gàntal gàntal goo xamante ni bii Gàntal ga dafay aajewoo nu yokk jéego yi ba mën a ñu mën a toog ba waxtaan ba rafetal ko. Loolee moo waral bu nu génnee léegi-léegi, bu ñu gisee ñoo xam ne juyoo nañ ak ndigal te nu mën a maslaa ak ñoom, ñu maslaa ak ñoom. Bu fekkee ne it maslaa ma mënta ne, ñoom am na kuréel gu leen di fab andi leen ci daara ji fii. Bu ñu ñëwee am na ñoo xam ne ñoo leen di saytu, wax ak ñoom, di soo ak ñoom. Am na ko ma doon laaj démb ci daan yi ñuy daan, yoo xamante ne aw doxalin la woo xam ne ban ci waxtaanee ma leeral ko, dane ma sëriñ bi lii xaw ma ko woon. Ma ne ko li nu bëgg mooy ku bëgg a xam dara ci liggéeyu kër maam Cheikh Rafal bii, boo ñëwee fii ci kër maam Cheikh Rafal di nga fi fekk ñu la leeral lépp. Waaye bu fekkee ni da ngay nekk ci biti di dégg ñuy wax wax joo xam ne wuute naag li bokk li nekk dëgg-dëgg li ñuy jëf, bu boobaa yow beneen gis-gis ngay am ci liggéey bi, te gis-gis boobee mën naa indi ak juyoo ci biti. Mooy ñi nekk biir Touba, ñoo xam ay ndaw lañ, ñoo xam ay mag lañ, te di yëngu ci lu mel noonu nii, nan xam ne duñu seeni noonu. Damaa waxoon fii ne murit ba gën a tuut tànk bu déggoon ci rajo bi wala télé bi kenn ku wax lu ñaaw wala lu juunoo ak la mu war a wax jëmale ko ci Sëriñ Touba wala dëkkub Sëriñ Touba bii, da nga daal di jóg def la nga war a def ngir loolee nga saafara ko. Kon nag ku koo xam ne kii àgg nga foofee, waroo nag di def loo xam ne wala nga jaar foo xam ne ay nit mën na noo jaar fi yow di woyefal baatub Sëñ Touba bi. Benn baat képp nag laay teg ci foofu. Sëñ Touba Cheikh Modou Mountakha moo taxaw fii wax ne nangam ak nangam ak nangam ak nangam su ma sañoon du am biir Touba, duñ ko defee biir Touba. Àgg na si nangam ak nangam suñ ko mënta def, suñ ko mënta ñàkk a def, nan ko defe ji feneen. Loolu wax na ko. Kon bu fekkee ni dañu nangam ak nangam buñ ko fi def, bu fekkee dafa am nu jóg ne dañ ko fiy def ba noppi bu ko wutal aw lay, su boobaa ñooñu suñ amee dëgg nañ xam ne kon xañ nañ Sëñ Muntaxa baat bi mu war a am. Te loolu yaakaar naa du bëggu benn murit seen benn murit bu bëgg a jóg Sëñ Muntaxa si baat bi mu war a yëkkati si kàddoom gii mu yor, amul si li Yàlla bind. Kon delloo seente waxtaan laabirante mu jëm foofu, loolu dafa am solo, day loo xam ne mënta ñàkk si suñu biir. Li ma wax sëriñ Ablaye mii, dama ko ne gis nga mbooleem ndaw yi nga xam ne danoo wax ni danoo nekk si ASC yi. ASC, association sportive et culturelle, mooy ASC. Dañ ko daa dégg Njaareem, di ko dégg Dakar, di ko dégg Kaolack, di ko dégg Thiès. Waaye Touba gii daayira la baaxoo. Touba baaxoowul association. Moonte day ay jaayil dëkkuñu fi de, ay jaayil dëkkuñu fi de. Ñu xam liñ war a xam ñoo fi dëkk, ñu jàng ba xam liñ war a xam, ñu dox ba am melo ñu war a mel. Waaye danoo jël lépp jaay ko, jënde ko ak taalibe, jël seen yaakaar wépp ko sëñ Touba. Kon bëggu sëñ Touba gi war nu koo méngale ak lenn loo xam ne, ndax bu dee yoon bu nu mën a tëral ci àddina, ay nit rek a taw waxtaane ko, bind ko, xaatim ko, def ko ci ay këyit. Nun nag lii nu am, sëñ Touba mi nga xam ne dafa def ay preuve am, jaayanteeg Yàlla, jaayanteeg Rasulullahi ba am li mu am, moo nu ko digal. Kon nun nu xam ne li nu am moo gën a rëy régal bu nu mën a bind ci aw këyit, liñ am moo ko gën a rëy. Te ku mas a toog ci réew mii nangul nga sëñ Touba loolee, dale ña jiitu woon di pouvoir yi fi nekkoon ba si ñii nga xam ne ñoo fi mujj, Yàlla leen Yàlla defal ndimbal. Ñëpp nangul nañ Touba, nangul sëñ Touba statut bi mu am. Ñu xam ne Touba gii li sëñ Touba bind wax ko ci dëkk bii ak li ci Sëriñ Touba ñaan, te nu xam ne sëñ Touba waxtu ne allahuma fekk na suñu borom defal ko loolee, dafa war a feeñ ci dëkk bi. Te buñ nee day feeñ ci dëkk bi, mooy daa war a feeñ ci ñooñ dëkk bi, dafa war a feeñ ci ñooñ dëkk bi, waaye wërta feeñ, wëruta nëbbu. Kon nun ñëpp nu maase xam ni Sëriñ Touba la nu am, nun ñëpp nu maase xam ni Sëriñ Touba la nu yaakaar, nun ñëpp nu maase xam ni lenn képp moo nu fi indi bàyyi nu fi, mooy jëfe ndigali sëñ Touba yi. Waxtu wu nu ñàkkee war ma sëñ Touba, waxtu wu ñu noppee jëfe ndigali sëñ Touba yi, mooy kon amatuñ fi njariñ, defatuñ fi dara. Sëriñ Amdi Fall mii si biir di da koy wax, Dane li ko fi bàyyi mooy jëfe ndigali sëñ Touba Cheikh Mountakha rek, loolu rek mooy ak bëggam. Kon nag ndaw yi nga xam ne ñoo fi ne ak mukallaf yi ànd ak ñoom, nanu warmaal sëñ Touba, ndax ñun ëppale wuñ leen ci dara, ñun ak ñoom a yem di ay taalibe képp. Jëluñu suñ bopp teg ko fenn fu wuteeg ñoom fa ñu ne. Ñun daal li suñu bëgg mooy li nu sàkku nun ñëpp te mu waral jataay bii, mooy liggéey bii nga xam ne moom la sëñ Muntaxa digle, ñun ñëpp nu àndandoo taxaw si ba ku ñëwati si dëkk bii wala ku koy dégg wala ku ne fi cëpp doo gis lenn lu wuteeg war ma ji nga xam ne moom la Cheikh Modou Mountakha bëgg si dëkk bi. Waaye bu fekkee ni kat ASC yi dañoo constitué wu ne ñoom mënuñoo ñàkk football, bu nu waxee ni am dañoo am droit au loisir wala dañoo am droit épanouir ak xeet yooyu yëpp bu nu ko waxee dafay doon loo xam ne day mel ne dañ koy jëggaani feneen, ndax ñun ñëpp génnoon nañ dem jàngi, waaye lañ jàng danoo jël lanu amal njariñ ñu téye ko, lañ amalul njariñ ñu bàyyi ko, ndax suñu yaakaar moo nu may loolee. Kon ñun ñëpp nu góorgóorlu xam ne waggaral sëñ Muntaxa baatam bii mooy li nuy jariñ tey, mooy li nuy jariñ ëllëg. Ma di si woo sama bopp, di si woo taalibe yëpp. Li fi jaaroon nag lépp nu woon ko gannaaw, yaakaar naa loolu mooy jéego yi tey a sëriñ bi, mooy li fi jaaroon nu woon ko ginnaaw. Ñaareel beet, réseau yi, réseaux sociaux yi ak ñi nga xam ne xañ na ñoo yor ay waxukaay te léegi-léegi ñuy wax wax yoo xam ne mën naa taal am réew. Loolu wallahi asim, ku am ndimbal si Touba gii doo ko def. Ku am ndimbal si Touba gii, ku xam li sëñ Touba, li nu sëñ Touba jariñ, sunu yaakaar ji nga xam ne wékkuñu ko lu dul si moom, da nga bàyyi xel si lépp loo xam ne lu ñaaw la wala lu ñagas la, loolu nga bañ koo yëkkati di ko jëmee si kenn koo xamante ne kii sa moromum taalibe la nekk si dëkk bi. Donte dalaa tooñoon sax, am na wax yoo xam ne ak kaddu yoo xam ne man de du génne sama làmmiñ jëm si kenn, fasuma ko yéene, wala bu amee njuumte la dinaa ko tuub. Nu xam ne daal message bi ñu war a véhiculer mooy benn message képp, mooy nun ñëpp nu maase xam ne Touba gii li nu fi war mooy nun ñëpp nu àndandoo sàmmal sëñ Muntaxa baatam bii. Baay Faal yii ne bu nu génnatee du nu gis kenn ku nu soññ, mooy kenn ku ne koñ ba nga dëkk, fa nga dëkk nga doon fa ab Baay Faal, nga doon fa sa maam Cheikh Ibrahima Fall. Koo fa gis mu waroo ak li nga xam ne mooy bëggu sëriñ bi, nga woo ko waxtaan ak moom. Ñuy soññi borom kër yi, ndax ku génn, gone ku génn si kër la génn. Te sëñ May Jaxate nee na am kilifa mooy li am solo, boo ko amee am nga solo, boo ko amul amoo solo. Nee na ku wérul yomb ko. Kuñ ne amoo kilifa wala ku taxaw ne awma kilifa, da ngaa juum, waaye am nga kilifa. Boo amul kilifa bu mat kilifaat, saytaane ngi sa wet di la jëfloo, di la wax. Kon nuy soññ suñu bopp, di soññ kilifa yépp, ku nu mën a dégg nu xam ne nun li nga xam ne mooy ndigal li mooy nu fexe ba góorgóorlu ba sàmmal sëñ Muntaxa lii mu bëggal sëñ Touba ci dëkkam bii ak njabootu sëñ Touba gi. Loolu su amee juyoo du am, jàppante du am, dara du am. Waaye xam nga suñu àggee su ñu ne ASC yi ñooy football yi, luye nañ nangami kaar, peinture nañ garab yi, takk nañ ay drapeau, ñu dem ñu ne ay jigéen nekk sa terrain ba di ay supporters, mel melokaan woo xam ne wu doy waar la, ay góor nekk fa, buñ laay ñii ñan la, ñu ne équipe bi jóge Touba, te ñu ne sëñ Muntaxa gi aaye Touba football. Loolu sëñ bi gàcceeg murit, gàcceeg murit la, gàcceeg murit la. Loo mënta ñàkk a def loo xam ne du bëggu sëriñ bi, boo ko mënta nëbbit de, xam naa ni def ko fésal ko, loolu mënta doon ndam ci am murit. Ndax buñ taxawee ci stade bi di filmer, ñu gis phénomène, ñu gis nit ñi, wala ñu gis leen ñu ñëw di manifester, ñu ne ñii ñan la, ñu ne équipe bu jóge Touba la, ASC Touba bi la, ñu gis leen ñuy manifester. Te ñun te ñëpp yëg ni sëñ Muntaxa wax na lii ci Touba, kon ne nit ñi dañ leen sëñ Muntaxa de amatul baat far ne, te sëñ Muntaxa amul baat Touba. Loolu benn murit bu ne war na koo daw, ndax sëñ Muntaxa Touba benn baat la te moo ko yor. Loolu daal sëriñ bi, loolu bu nu ko defee mën nañoo dimbali ba loolu dootu am. Soxna yi jàpp di leen andi fii gënalut kenn, waaye wax nañ ci rajo bi, wax nañ ci télé bi, wax nañ ci affiche yi, nañ bàyyi ñuy def ci bopp yi, nañ bàyyi col gu rafle gi, mooy col gu xat, col gu yaraax.
Col gu gàtt. Loolu yomb naa bàyyi sëñ bi si biir Touba.
Tey sëñ daam ay sëy ñoom mënuñu koo tas nekkaat ci daayira yi bàyyi yi ñuy def.
Waaw, loolu yomb na. Xam nga dañ ne loolu
Loolu nañ danañ ci wax. Ndax image bi day jàll.
yomb na ci jigéen ñi. Ñu xam ne jigéen ñi seen bopp loolu sàmmoonteeg loolu waxtu wu nuy génn sol lu yiw, sol lu jot, loolu yomb na walis ñuy dajeeg Baay Faal yi ñu di leen fab di leen indi fii. Ndax loola suñu dajeeg Baay Faal yi te Baay Faal yi jàpp ñu leen, mooy Baay Faal yi jëfewuñu leen sëñ bi digal te mënuñu leen a bàyyi it ñuy def loolee. Kon ñoom ñu ngi leen di soññ seen borom kër yi wala seen wajur yi wala ñi seeni kilifa, ñi ngi jaar ci fii di leen soññ ngir ñoom it ñu soññ leen. Ñi nga xam ne ñoo yor saret yi di dàqe, di def ay course, di teg xaalis, nga xam ne mën nañoo gaañ seen bopp, mën a gaañ ñi ñuy romb, muy image boo xam ne ba tey image bu xaw a doy waar la. Ndax day taarixu saret yi day moo doon yërmande sa njalbeen. Nga ñëw di liggéey ba am sa saret, di si yabi bagage wala nga si yab ay nit ñu lay fay, boo wàccee nga jox fas wi lam moom, la sa des nga def ko dépense su kër ga. Waaye suñu àggee si di jënd ay fas ay millions yu du jeex, di leen xontu ba noppi di organiser nag ay course yoo xam ne faale wuñ kenn, nu leen neex lañ koy defee ci dëkk bi. Te ñoom seen wàllu bopp ñun jokkoon nañ seeg ñu bari, am nañ ay daayira, yor nañ ay kuréel, ñooñu wax nañ ba tey waaye mënuñu sa dara. Ñooñee tamit bu nu dajeeg ñoom, wax dëgg yàlla dajeeg ñoom du mën a ñàkk, ndax li nu man mooy wax soññ leen ngir ñu bàyyi ko. Ñeneen ñi nga xam ne nag ay defkati ñaawteef lañ, te nga xam ne ñoom am na ñu ñu jiitu si ñoom, muy waa police ak gendarmerie, ñoom ñu leen di sant ndax ñoom ñi ngi def liggéey bu am solo. Bari na fi ñoo xam ne dañ fi nekk di fi jaay loo xam ne dañ koy tere, ñi nekk di ko jëfandikoo. Am na ñoo xam ne ay agresseur lañ, am ñoo xam ne dañuy këf bagage yi jàmbur yi di daw. Loolu it maa ngi siy woo di si soññ mbooleem ku yor Jakarta wala ab moto di ko dawal te ak jub nekk si yow ak baax nekk si yow, ndax danoo wax ni ñax gu wow bu lakkee gu tooy danoo bokk fu nu sax. Bari na lu ñu leen di wax, ñëpp defuñu ko, waaye ña koy def ñoom ñooy yàq loolee. Kon ñi ko defut war nañoo kar ñi koy def, ñu identifier leen, xam leen. Waaye yor sa téléphone di dox ba yàgg, Jakarta romb la ne ko cëf daw, doo ko mën a dàq, ñu naan ma nga nee ma nga nee ba biig. Loolu am na. Bari na yoo xam ne nit ñaa ngi dugg di cambrioler ay këri jàmbur. Bari na fi ñoo xam ne ñi ngi tàbbi ci dëkk bi, bu ñu nekk, bu ñu jógee Ndakaar wala ñu jógee Ndar wala ñu jógee feneen, bu ñu ñëwee fii def fi ay ñaawteef, bu ñu noppee toppaat guddi gi ñibbi, dañ ciy xam lu baree bari. Loolee lépp police ak gendarmerie ñi ngi siy dox lu am solo. Bis bu yàlla sàkk ñi ngi siy am ay résultats. Waaye lii nga xam ne daal du ay infraction yoo xam ne police sañ na leen see jàpp, muy col gu bon, muy xeeti football bii, muy loolu te nga xam ne Sëñ Muntaxa moo ne nan ko warmaale, loolu buñ ko fi def, loolu moo gën a doon yitte si Baay Faal yi. Donte yeneen yeet luñ ci gis danañ ko jox waa police. Waaye lii daal ñi ngi ñaan ñun ñëpp nu àndandoo si koñ bu ne, kilifa yi kenn ku ne dugal sa kàddu, kenn ku ne dugal sa baat, borom kër yi kenn ku ne dugal sa baat, ñëpp àndandoo li Sëñ Muntaxa bëgg mu am. Su ko defee ñun ñëpp nu am tawféex. Maa ngi sant bu baax te jégalu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jox sëriñ Bada lu si des moom mu àggale ko incha allah.